Loxo bi mu leen jox nag du nuyu kese, waaye da di nuyoo ak jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Waaye balaa may sori rek, dem leen di jaale, di leen jaale suñu mbokk Mbengue bi nga xamante ne ci prestation de serment bi gis naa ne sax ci ay photo mu nga fa woon. Yàlla jëlee ko fi, def li gën. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko aljanna, taxaw njaboot. Di leen jaale tamit ki nga xamante ne doomu Sénégal la, dem na ba taxaw foo xamante ne bu xëyee ci Sénégal lay xëy, bu gontoo ci Sénégal lay gontu, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñu leen koy jaale parce que ñun ñëpp la servir, ñëpp la servir en tant que premier ministre de la République du Sénégal. Di ko jaale Sénégalais yëpp, di ko jaale njaboot. Je disais tout à l'heure, maa ngi doon wax ne maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax gannaaw nuyoo yi ma leen nuyoo, ndax jëf ngeen, jëf ngeen te seen jëf rafet na, ndax bi taxawaay jotee Sénégal soxla ko ci bépp doomam, bokk ngeen ci ñi bàyyi seen yitte, ñi joxe seen jot, joxe seen alal, joxe seen nelaw, joxe seen lépp ngir taxawoo Sénégal taxawaay bu mu soxla ngir ñu changer li nga xamante ne moo fi nekkoon, ñun ñëpp ñu waroon ko xeex. Kon yéen ñiy jëf ak ñi ngeen ci àndal te mënuñu teew ci salle bii, maa ngi leen di jaajëfal, di jaare ci yéen di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkaloon liggéey bi ci terrain.
Gis nga.
Di leen ñaanal, ndax xam naa ne coono ak campagne électorale ñoo ànd, yenn saa yi sax mu ànd ak feebar ak coono bi day génn. Kon maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla may leen taw feex bi ngeen noppaloo, génne coono gi, te ku ci amul lu la metti ci sa wàllu wér-gu-yaram tamit, Yàlla saafara bu baax a baax, defal ko sa njaboot. Di leen féliciter, di leen féliciter parce que xeex def li la war, loolu kuy jël responsabilité ci bu circonstance taxawee moo ko mën. Waaye xeex tamit ànd ceeg fula gu mat sëkk, matal li nga xamante ni ci yow la aaju, parce que dañ koy fàttali wante tout le temps, ñun dafa am lu nekk suñu loxo, mooy li ñu war ñun doomu aadama, am loo xamante ni ci loxo Yàlla la. Ay nit sonn nañu lu weesu lu ñu sonn fuuf, def ko ci condition yu gën a metti condition yu ñu ko defee fuuf, def ko ëpp ñu moyen, def ko ëpp ñu tuur, def ko ëpp ñu daraja, te Yàlla sotti la lu ñu doon. Waaye li nga xamante ne mooy suñu loxo mooy li ñu war ñun, maanaam def ci fulla ak fayda bu mat sëkk, bu jaral ñu bañ a nelaw. Coalition Diomaye Président mooy la seule bi nga xamante ne moo doon tenir meeting mu fees dal ak nit 6 heures du matin, def ko 4 heures du matin, def ko 2 heures bëccëgu ndar kam. Te saa yu ko defee, ñi ñu fay fekk mooy ñoo xamante ne ñu ngi doon xaar ay waxtoo waxtu ci dem. Kon li mat li mu soxla woon ci taxawaay, ñu ñëpp matal nañu. Yàlla def ci barke boo xamante ne dañ ko koy santé bu baax a baax, ndax jox nañu lu ma dul woowee sax ndam, waaye sas responsabilité bi nga xamante ne moom la ñu assumé woon ne réew mi fu mu toll, doomu réew mi yëpp ñoo ci war a taxaw, taxawoo ko, xeex ko ba jële ko. Kon ñu ngi ci première phase, mooy phase conquête levier de transformation qualitative de la vie des citoyens, maanaam soppi dundinu doomu aadama yi nga xamante ne ay sénégalais lañ ci nu mu gënee. Gannaaw nag Yàlla teg na ko suñu loxo ñun ñëpp, sas ko ci booba lay gën a rëy. Kon derrière les félicitations, dégg leen ci ay encouragement, ñaaxaate ci ñu bañ a fàtte mukk li tax ñu doon ut, ci bañ a fàtte mukk ci jaar-jaar yi ñu am ci utin boobu.
Lañ ci ay nit def ci ay sacrifice, muy ñun ñi nekk fii ak ñoo xamante ne mën nañu fekk dootuñ ko fekkee abadan, ak ñoo xamante ne bu ñu ko fekkee, bu ñu xoolee seen bopp am lu leen koy fàttali lii lañ doon xeex. Kon yaakaar bu mag a mag a mag moo gàllu suñuy loos, te mu ngi surtout nag ci ñi nga xamante ne parmi ñun dinañ am ay responsabilité immédiate. Ma ciy jaarale di félicité ñëpp ñi nga xamante ne ci gouvernement bi premier ministre Ousmane Sonko proposé démb, ñu validé ko, tabb nañ leen ci. Di leen ñaanal ndam, di leen ñaanal tamit sago ak wér-gu-yaram bu ñu matalee seen mission. Mission bu rëy boobu may wax, yaakaar gi askan teg suñu kaw. Màgg na lool, màgg na trop, te ñi nekkoon ci convoi yi yëpp, fu ñu dem, non seulement gis nañ mbooloo muy daw seen gannaaw, non pas parce que seen colin rafet na, non pas parce que ñoo ëpp taar, non pas parce que, non pas parce que, non pas parce que, mais surtout parce que dañu am yaakaar ne ñoom su lu ñuy dund te mu tar lool ci ñoom, ñii ñuy daw nii seen gannaaw mën nañu leen ko teggil wala ñu wàññil leen ko bu baax a baax. Pas que foofu la ñu war a teg gàpp. Mu demande nag une posture, demander une attitude, demander une démarche qui doit être exemplaire à tout prix. Du ma gën a sori nii, xam naa ci sama benn allocution di ñëw dinaa ci aborder loo xamante ne inspiration la bu ñu jëlee ci coalition Sonko président 2019. Doonte gagné wuñu woon, dañ ko dépassé rek,